Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 People. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax a baax, ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, naam du gan ci biir kër gi, ndax tey mooy suñu ñaareelu émission. Kooku mooy Baye Alioune Mbodj. Ñu war a waxtaani tey ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam bi nga xam ne saa su nekk nit ñi am nañ ci moom yaakaar bu baax ba di koy taataan si ci moom. Dinañ waxtaan ci lii nga xam ne jëm na ci paj, du ma ne paj nag, dañ ci yaatal bu baax a baax, rawatina ñaan bi nga xam ne mu ngi koy def, waaye dinañ dellusiwaat ci biir réew mi ak li nga xam ne saa su nekk da ciy xew. Baye Alioune Mbodj, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama ajmaina. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdati min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billah al ali al azim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, bismillah, tafadal.
Tarkal. Jërëjëf Baye Alioune Mbodj, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaante, amaat mbégte bu baax a baax dalal la fii ci suñu biir site bi, comme niñ koy def ak say naataango yëpp. Aca, tey nag fa ma bëgg a ubbee tey bokk na ci xam-xam. Du ma nee xam-xam tey, dama bëgg ñu yaatal ci bu baax a baax. Ngir ñi nga xam ne dañoo safoo site bi di taatan. Du ma nee xam-xam nag, damay ñëw ci lu bokk ci biddiw, ndax biddiw sa mbokk sëriñ si dañ ciy waxtaan, mais tey dama am yaakaar tey nga tas bu baax, wax lan moo nekk ci biir biddiw, nga jàngale ci, wax li nekk, mbóot yi nekk ci biir yëpp nga tas ko.
Waaw, alhamdulillah, je mënuñoo wax te nuyuwuñ suñ mbokk soose yi. Même mbaadi mandinkool be tout konton na. Ha, mandinkoo be dulaa wo dulaa to ñiŋ banko kono, je aniŋ banku koteŋo. Mba konton na je, ndaxte mandinkool wol keta mool min ti, moo kendoo lam, moo ñimmaa lam, mool min ye a loŋ ne, mool min ye a loŋ ne na i ŋaniyool ka seneyaata le. Nte je mu mandinkoo le ti aniŋ seereeroo ti. Bii niŋ siita pour ka kaccaa ke londoo to, foog ñe mbaadi mandinkool be tout kontoŋ. Loolu je mënutoon a ñàkk, je mënuma woon toog te nuyuma sama mbokk no soose yi. Ndaxte wax dëgg Yàlla nag xam-xam, waa buñ ko waxee ji Sénégal fii, ñuñ wax tamit no dinañ mun a wax soose yi. Tey nag si mbir bii nii nga xamante ne moom la ñuy waxtaan. Man sama jëmmu bopp dafa am loo xamante ne dama toog ak no ay kilifa ñu waxtaan si. Tey dafa am ay nit ñu bari ñoo xamante ne dañuy toog ne ay borom no xam-xam lañ. Ñoom seeni ja xam-xam si toog di wax rek moom lañ ko ji bugg a ji wekki. Te ja xam-xam nag, wax dëgg Yàlla, dañoo toll si jamono joo xamante ne foog di jëf. Ndaxte nit ñi dañ ñoo yaakaar. Nit boo xamante ne yaakaar na la te Yàlla rek tax, no kooku ji war ngaa jëflanteeg moom si xam-xam. Moo tax no tey ñu ne foog ñu ñëw waxtaan ak nit ñi si xam-xam, si jëf boo xamante ne ji nit ñi dañ koy xool. Léegi nag no buñ ne kii nii mooy seexul lasaraar, mooy sëriñu mbóot. Mbóot nag dafa doon loo xamante ne ñaari xaaj la. Benn bi Yàlla ji mun na la koo jox si zalika bi fadlillahi yutihi, mun na la koo jox si mu sopp. Ñaareel bi mun nga koo tarbiyu nit bo nga daldi ko ja am. Ndaxte benn bi rek, moom Yàlla ji moo ne, ittaqillaha wa yuallimukumullah. Foofu noonu boo ragalee Yàlla rek, moom Yàlla mun na la koo jox. Mun ngaa nekk jë nit tamit koo xamante ne tarbi nga si ngeneeli suñ borom ja mu jox la ko. Dafa bëri ñoo xamante ne ñoom dañoo ne ay sëriñu lasaraar lañ. Te Yàlla mu ñu tiimu ja xam nañ ne seen tur sax ji munuñ koo bind.
Bari na.
Te gis nga, tey buñ ne ja xam-xam, kenn mënu ta wax ja xam-xam te xamoo loo xamante ne moom mooy no xuruuf, moom mooy kii ni adat. Tey buñ ne seex, da nga xam seex, siin bu tooy bi ñaata la, yaa bi ñaata la, ak xaa bi ñaata la. Yooyu noonu foog nga maîtriser ko, nga mun koo wàccee ngir loo si mun a soppandiku, na nga mun see soppandiku. Tey damay jël loo xamante ne moom mooy no xuruful abajada.
Acca ñu dem.
No boo xoolee no xuruful ja abajada, 120 kii la, 28. Mooy 28. Moom la tombe. Mboolem doomi aadama yëpp koo soxla rek, danga si fekk turam. Nit ñi nag, comme nu ma ko da faral di waxee, ñeent xaaj lañ. Ñeent ja xaaj yooyu noonu mooy que ne nata xama si tënk, mooy que ne naari yu, turaabi yu, no xawaa iyu, maa iyu. Safara, ndox, suuf ak kii ni ngelaw. Doomi aadama yi ñeent yi rek ñoom ñooy doxal seeni mbir. Même si biir ja xuruful ja abajada yooyu noonu, dafa am ji loo xamante ne moom lañ tuddee kii ni no xuruful zulmaniya. Mooy que ne no xuruf yoo xamante ne yu lëndëm lañ, ak yoo xamante ne moom lañ tuddee xuruful nuuraaniya, yoo xamante ne yu leer lañ. Si no xuruful zulmaniya ak si no xuruful nuuraaniya, moom lañ génnee adada kulliyan. Mooy que ne 5995. 5995, tey nit kii ni booy jëflanteeg moom, même boo ko ja xamul sax, même moom lum soxla moom bu ko ja xamut, ja boo jëflanteeg moom si loolu noonu, kii nii ja mun na dem. Loolu noonu dafa doon ji loo xamante ne ja xam-xam la. Maa ngi wax sëriñ yi nañ dem jàngi ngir ñuy mun a def, ngir di mun a dindi. Loolu noonu doon na si loo xamante ne si xam-xami biddiw la. Ja xattaaji beneen yoon, incha Allahu no danañ gën a yaatal. Ja wante ja boo xoolee si 5995 yooyu, ñaari ja xaaj la. Na boo demee no si adada nuraaniya, moo ngi lay jox 903. Na boo demee si na adada kii nii ji zulmaniya, moo ngi lay jox kii nii 5992. Loolu noonu ja boo ko kiiyee, na boo jëlee ja 3 ja plus 2 moom moo lay jox ja 5. Na nga jël 9 no plus no 0 mu jox la 9. Boo jëlaatee 9 plus kii nii ja 0, mu joxaat la 9 ja nga indi ak kii bi na 5 bi, na mu jox la 5995. Loolu noonu moom mooy kii nii moom mooy ja adada kulliya si lasaraal xat yi. Moo tax damay na faral di wax ne xale yoo xamante ne dañuy toog te di woote ne ñoom ay borom lasaraar lañ te amuñ de xam-xam, maa ngi leen di laayee biir, nañ dem jàngi ji loo xamante ne moom mooy lasaraar.
Lu wër.
Benn boobu noonu si buntu boobu noonu la. Léegi su fekkee ne dañuy dugg si buntu noor.
Waaw, ca laa bëggoon a dugg. Aca.
Waaw, bismillah.
Waaw, ci noob laa bëggoon a ñëw sax samp ji ndax.
Léegi noob, boo defee kii ni jaami o, moom mooy ko ne boole ñaari nit ñoom ñooy wuutante. Saa boo déggee noob rek ja mooy que ne ku góor ki moo soxla ku jigéen ki ja mu të ko, wala ku jigéen ki moo soxla ku góor ki ja mu të ko. Léegi topp ma fii nii rek ja ma am lu ndaw ja lu ma la kii nii ja expliquer ji si noob.
Aca ñu dem.
Ka boo jëlee lii nii ja mooy ja sexe góor. Ka boo defee kii nii jakar, moom mooy na sexe góor. Nga jël kii nii na farju, moom mooy sexe jigéen. Fekk yow def nga jaam yow mooy boole. Léegi bi maanaa ja nga def seex. Seex. Fii nga def Faatumata. Fii nga def rakkun. Ja xaqiim. Lii nii noob bu yéeme la. Fii nga def rafdun wa duudu. Fii nii ja nga indi wal xaytu na aleyka. Si ku góor ki, si ku jigéen ki ja nga indi ja mahabbata minni. Fii nii nag no nga boole kook jalaal. Mooy Ahamun sahakun. Fii nii ja halahun yasun. Léegi bi maanaa ja lii nii boo ko calculer lii. Ja lii nii ja boo ko ja calculer si maanaa ja mu jox la ja lim. Bii bu la joxee ja lim bi maanaa ja mu jox la 1992. Noo ku jigéen ki mu jox la 573. Lii nag moom ngay kii ni rëdd xaatim.
Xaatim.
Léegi lii nii moom da nga koy jël rëdd loo xamante ne mooy xaatim bu ñuy wax murabba. Ja murabba damtu. Ja mooy xamante ne koo ko dóor rek da nga koy jot. Fi maanaa na nga def nii. Def nii. Def nii. Def nii. Def nii, ja def nii. Muy waahid, isnaani, salaasa, arba. Léegi bi maanaa ja lim ban laa jëloon fii nii si ku góor ki. C'est que na sëriñ si foog ñu dem no jàng ja xam-xam.
Lu wër.
Fi maanaa boo jëlee 9000, kii nii ja 1992. Léegi ja moom ngay jël nga Waaw. Léegi no yaa ngi am jël lim bii nii si ku góor ki. Moom kii ni moom xaatim la boo xamante ne na amul no kasra. Ji léeg-léeg ja nga rëdd no mu am loo xamante ne moom mooy kii nii kasra.
Kasra mooy lan ci wolof?
Bi maanaa ja xaatim bi bu dammee.
Bu dammee.
Loolu moom mooy na kasra.
Nay leer.
Léegi dugal nga no ku góor ki ja ba pare ja huit buntu yi. Léegi nag noo nga dem noo jëli no ku jigéen ki. Léegi fii nii te yéen a ngi xool. Bii moo ngi doon 1900 Na kii ne 92.
92.
Boo ko booleeg 573, moo ngi lay jox 1992 plus 573. Moo ngi lay jox 5652. Kii nii, 2565. 2565. Léegi ja nga jël bii nii, 5773, nga def nii. Bii dafa am ja kasra. Waaw. Léegi noo nga ñëw nii. Isnaan, xamsa, salaasa, léegi arba, léegi nga ñëw fii nii xamsa, léegi fii nii nag kasra bi moo ngi nii. Nga ñëw tisa, saba. Léegi gis nga. Tey dama leen a bëgg a jàngal loo xamante ne moom mooy lasaraar. Plus 275 plus 900 plus 900. Te gis nga, moo ngi nii. Ñëw na. Lii nag mooy xam-xam ji boo xamante ne képp koo si dugal si wàllu noot, danga koy am.
Léegi foofu kër yi ne soo leen adatee, soo wàccee ci suuf, ñaata la lay jox?
Mooy bii nii si bu ma boole woon nii, kii nii 2 ak 5 ak 6 ak 5.
Fii laay wax, fii huit kër yi nii, soo wàccee lépp, même résultat la lay jox.
Waaw. Léegi nag lii nag no dafa am rawxaan ji boo xamante ne moo koy doxal. Kii nii ja boo déggee ji sëriñ yi di wax ne dafa am ja buntu ji rawxaan, dafa am na kii ni buntu xuddaam, dafa am buntu jinne. Léegi nag ja lii nii boo ko defee, danga koy lem. Na kii nii ja nga dugal ko si guy. Koo si dóor, danga koy téye.
Jërëjëf.
Ji lii mooy na xam-xam ji boo xamante ne ji sëriñ si ñoom war nañ koo dem jàngi.
Tarkalla. Acca.
Lii moo tax ji nit ñi di wax seexul lasaraar.
Jërëjëf. Acca, damay ñëw ci beneen ponk mu bokk ci ubbeeku, ñu njëkkanteeg waxtu wi, ubbeeku.
Ji ubbeeku ji comme rek ji lu ma doon wax fii nii. Ji boo jëlee na Hayyul Qayyum, moom mooy tur Yàlla ji boo xamante ne ji moo tolloo kun fa yakun. Ji moom boo ko jëlee no dana doon 236. Kii nii boo jëlee ja kun fa yakunu, moom dana doon 236. Boobu noonu ja musallas, kii nii na Xasaali moom nga say dugg. Boo déggee ja musallas, ñaari façon la. Ja bi maanaa yow nit ki, kii ni boo demee ba loo doon uut, boo ko amee, yow fu mu nekk boo koy duggee, kii nii ne si buntu bu si kaw moom nga koy duggee. Su fekkee ne ja looy uut ja amagoo ko, mooy que ne si buntu bi si suuf moom nga koy duggee. Ngir yow boobu noonu na dangaa bëgg loo xamante ne moom mooy kawe. Dafa am ay mbir yoo xamante ne moom danga koy darbu si kun fa yakun. Loolu noonu moo tax ji sëriñ si di wax ne dinaa la taxaw nu ma defal la xaas. Ji ndaxte dañuy taxaw si buntu kun fa yakun si def mu nekk. Loolu noonu nag dafay nekk na xam-xam ji boo xamante ne foog ñu jàng ko ji pour mun koo def. Loolu na kii ni buñ ko deful rek dafay doon ji loo xamante ne nit ñi dañuy ñaanlu ba sonn te duñ ko xam. Kii nii te même sax beneen yoon, incha Allahu yaa rabbi, ja buñ defee ja émission, dinaa leen génneel loo xamante ne moom mooy rawxaani tubaab yi. Ñoom nuñ bindoo dinaa ko génnee. Ngeen xam ne na xam-xam rek mooy xam-xam.
Jërëjëf, beneen yoon dinañ ci dellusi gën koo décortiquer. Acca, damay ñëw ci li nga xam ne sama yenn mbokk yi ñu ngi koy laaj ne ndax dañ ci yëngatu te dañuy bëgg a jàpp lii di jackpot bi, mu di mbirum pari foot, ndax dañ ci yëngatu?
Waaw, kii nii ja pari foot, loolu noonu, képp ja ku ma ja xam rek no si bitim réew te ñu siy yëngatu ja xam nañ ne ja loolu noonu cër la. Loolu noonu ña kii la ja ay calcul la. Si wàll ji rawxaan yoo xamante ne na dañuy peese équipe bi. Loolu noonu saa buñ ko defee, duñ moy. Loolu noonu moom jàpp nañ si ay millions yi millions yi millions si wàll na pari foot. Loolu moom nag képp ku si soxla rek, foo mun a ja nekk, muy réew meeg bitim réew ji, foo mun a nekk rek na boo ñu ooyee, xane ñu kii ak kii ak kii ak kii moom mooy ja football, dinaa la wax ne kii mooy gagné. Kii nii ja ren si Ligue des champions bi, mboolem ñu ma jege woon, ba ma leen di wax ne Chelsea mooy jël kii nii ja Ligue des champions bi, kenn xalaatutu ko woon.
Te même si je coupa bi nii ja nga xamante ne ñoo ngi si ja football. Saa bu ma defee ja sama calcul, mun naa laa wax ne diw moo koy jël. Même si Europa bi tamit, saa bu ma defee sama calcul, mun naa laa wax ne diw moo koy jël te du mooy. Loolu dafa nekk na xam-xam na bu ñu suñ borom jagleel xaasiyan.
Acca, kon mu ngoog, yéen ñi ma ciy laaj te di ci woote pour am ci loo xam ne lu firnde la, gis ngeen Baye Alioune Mbodj, Yàlla may na ko ci tawféex. Jëm leen a jokkoo ak moom, numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu baaru d'écran bi. Acca, dama ñëw ci mbirum impuissance sexuelle, nga xam ne jamono ji léegi ràññeeku nañ ko, rawatina ci ndaw ñi.
Loolu noonu dafa doon loo xamante ne dafa am ay mbir yu koy waral. Benn bi ja mooy que ne ja nit ki mun ngaa nekk nit kuy foyee sa bopp. Foyee boobu noonu dem bo dagg sa sidit yi. Na nga am faible ji boo xamante ne doo amati kattan si kaw lal. Ñaareel bi ja mooy que ne rabu moo mun na la koo def. Rab moom saa bu la ko defee tamit, loolu noonu mun naa wàññi kattan. Ante ñoo ngi am ay garab yoo xamante ne ja comme nuñ leen ko waxee woon noonu lañ koy ja waxaatee. Képp ku jël traitement bi no ba mu jeex, wàll néew kattan moom, lu des ci sa dund, takkaloo nga ak moom. Ak lu feebar bi métti métti. Loolu noonu jagleel la boo xamante ne si ay garab lañ koy defee. Képp ku ñu xam, naw nga ñu si garab yooyu noonu.
Waaw, yenn néew kàttan yi, rab moo koy def wala jinne koy teg nit ki?
Loolu laa lay wax ji, xam nga ji buñ ne rab, mooy que ne jinne bu murtat moom la ñuy wax ji rab. Da ngay dëgg ji nit ñi di wax ne jinne mooy rab wala lii mooy rab wala lii mooy rab. Même yow nit ki sax mun nga nekk seytaane doon rab. Ça dépend rek si melokaan boo xamante ne moom nga koy feeñoo. Loolu dëgg naa na ay sëriñ na di siy def en débat ji, wante da ngay xam rek seen ñàkk xam-xam. Rab meloo la rek boo xamante ne meloo buy soppandiku la. Moom la ñuy wax rab. Rab du jinne, du nit, du xar, du leneen ak leneen. Mbir la rek boo xamante ne dafay soppaleku. Mun na nekk rab, même dëmm sax mun na doon rab. Te man maa ay si dëmm yi.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Alioune Mbodj, xam naa sa yaram tàng na, mais ni ngay fëggee yat bi moom bàyyil ma ko ndax bruit bi day feeñ ci vidéo bi.
Acca, baatin la nag moo tax.
Ñëwal ma ci mbiram jaaro, ci laay dugg, nga ñëw ci sa jaaro yi, nga wax ma yan mbóot ñoo nekk ci sa jaaro yi, jaaro.
Ja xam nga kii ni jaaro yi moom dafa nekk loo xamante ne ja ay pouvoir lañ. Képp ku xam ja pouvoir moom da nga xam ne yonent Yàlla ji Suleymaan, waaw, na alayhi na salaatu wasalaam, moom la Yàlla joxoon doole. Doole boobu noonu na bo même borom ja xam-xam yi sax ñoom bu ñuy tëgg yenn xaatim yi si moom, dañuy wax mulku Suleymaan. Nguuri ja Suleymaan mooy nguur bu gën a màgg si nguur yi. Moom ja Suleymaan dong moom la Yàlla ja mayoon nguur boo xamante ne ñaari nguur la. Mooy nguuri baatin, mu def ko mu nekk ab ndawam, nekk yonent. Ak tamit nguur boo ja xamante ne nguuri ja àddina la, Yàlla su garab yi lépp moom la Yàlla tàggataloon kii ni mu yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla ji Suleymaan nag dafa am benn secret no boo xamante ne moom la jëlee woon si jinne yi. Kii nii ja gis nga ja xale yi toog ne dañuy wax si jinne wala dañoo am jinne. Ngir Yàlla noonu nañ dem jàng na xam-xam te xam ne ñoom amuñ jinne. Ak gis nga jaaro bii nii, moom doon na loo xamante ne pouvoir am, képp ku ko takk ak loo munta ñàkk, da nga gis si yow yéeme boo xamante ne ja balaay 6 mois 20 jours laa la may. Dinañ la dëgg si am-am ba ñëpp dinañ la yéem. Loolu noonu moom mooy mulku nu Suleymaan.
Mu ngoog. Acca, jërëjëf Baye Alioune Mbodj. Acca, man nag damaa sob, lu ma gis dama koy laajte de. Damaa gis lu ma mësut a gis, mu di leget gii nga uuf nii, lan moo ne ci biir ak mbóot bi lan
Lii boo ko déggee moom mooy ja karaama.
Lan?
Lii nii tey mun naa see def loo xamante ne suuf la, suuf. Suuf mun naa see def suuf, suuf laa la wax, suuf sii nii nga xam.
Nga tibb def ko ci.
Suuf soosu noonu noo ma tibb ko def ko si ja ma ne la demal indi ndox. Noo ma wax ak na sama jinne yu may ja waxal. Ma sotti ko si biir.
Da ngaa yore jinne?
Ma sotti ko si biir ja samay taalibe jinne. Ma sotti ko si biir. Def ko soow, noo jël suukar sotti ko si, yow nga naan si.
Déet, man kay Yàlla tere, Yàlla tere, man kay.
Man ma naan si. Loolu noonu no xam-xam la ja boo xamante ne c'est que ja fu mu toll nii rek, kii ni ja comme lu may wax. Képp ku mun rek a defal.
Na ñëw ñu def, ngeen def.
Te fu mu ja nekk nii si jamono ja preuve moom lañ nekk. Nit ñi dañoo no sonn si toog sa kii nii, si sa salon bu rafet, di wax maa mun lii, maa mun lii, maa mun lii. Te benn xam-xam yow muy wax sax na xam nga ne nekkut si yow. Loolu nit ñi dañ see sonn. Moo tax na ñu jóg ngir xeex loolu, ngir dëgg a jóg. Qul jaa al haqqan wa zahaqal baatil innal baatina kaana zahuqan. Ba kii nii na fu mu nekk neen moom dafay jóge, dëgg rek moom mooy kawe.
Jërëjëf.
Te fu mu nekk loolu dañoo ja pare di si xeex ak suñ ngot bi nga xamante ne donn nañ ko si koo xamante ne kenn du tudd turam.
Jërëjëf Baye Alioune Mbodj. Aca fa may jeexale nag bokk na ci dama ñëw ci réew mi, du ma ne réew mi metti na jamono ji ñu toll, réew mi ak accident yi, rawatina démb rek tournée économique bi nga xam ne suñu président mu ngi koy def, ba mu ko tàmbalee ba léegi dafa tàng jër, ay accident rek ngay gis, ba démb moo ci mujj. Gis nga kii di Mbaye Peex sax da cee sonn, sonn trop, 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 trop. Lan nga ciy wax?
Réew ñaar la ko suñ borom dënk. Mooy que ne ñoo xamante ne ñoom la ñuy wax ulul amri minkum, mooy suñu njiiti réew ñi, ak ñoo xamante ne moom la ñuy wax alwarasatil anbiyaa yi, ñu dondu yonent yi, mooy borom no xam-xam yeeg nguur ñi. Ñoom lañ dënk, ñoom ñooy doxal réew. Réew bi nag, nguur ñi ñoom buñ ko jëloo rek féetoo ko num leen neexee, te duñ si waxtaan ak ñun borom da xam-xam yi. Ndaxte gis nga nguur buy jóg, na kii ni balaay muy jóg, lépp loo xamante ne balaa la ja wala luy lor la, ay borom xam-xam ñoo ko mun a faxas si kanamam. Lii nii, kii nii bëri na si samay wax. Ja ma ne foog nguur nañ ñëw di waxtaan ak ñun ngir jàmm am, ndaxte ñoom bu ñu amee jàmm mooy ñun suñ jàmm, ñun bu ñu amee jàmm mooy seeni jàmm. Ñu ñëw waxtaan ak réew mi, si réew mi, xool nu ñuy sàngee réew mi. Accident bii nii dafa am ay na féticheurs yu mag yoo xamante ne ñoo nekk si alam bi. Ñoo fi yebal ay kii nii ja fétiche, ñu boole leen ak kii nii ne ay jinne ngir ñu ñëw lëndëmal réew mi.
Waaw, ngeen di seetaan, xanaa du ngeen ay sëriñ nag?
Loolu noonu ja ay sëriñ lañ ja, wante dafay am ay mbir yoo xamante ne si financement, loolu nguur rek moo ñu si mun a dimbali.
Ah, il faut mu financer leen.
Foog ñu financer, comme yow tey bi maanaa ja buñ ne foog ñu génnee 41 nag, 41 kii ni gëlëm. Loolu noonu wax dëgg Yàlla na ku dul président munoo.
Gaa yaa ngi lor waa dëkk bi de, yéen a ngi seetaan.
Loolu nag ñun wax lañ mun ba saa ñoom buñ ñu déggee ñu ñëw fekk si ñu si. Ñu jëflanteeg ñoom si xam-xam boo xamante ne Yàlla baaxee nañu ko.
Jërëjëf.
Lii daal mooy suñu baat si réew mi.
Jërëjëf, tàggatool.
Waaw, kon ñoo ngi sant Yàlla rek, di leen di xaaraat beneen yoon, di nuyu suñ mbokk soose yi, mboolem fu ñu mun a nekk si alam bi, di wax wa axiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.